Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Wa kulluhum zairun watani. Ku mas a ànd ak Rasulullah, jameeb xeej baa ñu jam la xeej, nga rayee baa nu rey la, bu màggalu Tuubaa da ngay ñëw ngir ñeema ci li ma Yàlla jox. Wali nawaalu kulluhum yaxbituni, ñépp a ma ci ñee. Moo tax bu ñu ñëwee férié màggalu Tuubaa, gouvernement yónnee na Yàlla délégation la yebal màggal gi, malaaka mi Yàlla yónni waali la tudd. Barke Cheikh Ahmadou Bamba, bisu màggalu Tuubaa ku julli Yàlla def ko ci kontu Cheikhul Khadim. Xadara bi ñëppay taxaw, dara du dox.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Xadara bi dara du dox, nuy xaar.
Cissé, maa ngi leen nuyu, di nuyu ñëpp, sëñ Daam ak mbokk yëpp. Waaw Cissé, tontu sama laaj boog, tontu sama laaj bi. Waaw, am naa fi beneen laaj aussi boo xam ne maa ngi koy laaj mbokk yëpp. Bii moom jëmut sax ci ñoom Cissé, waaye mu ngi jëm ci mbokk as-salafiyuuna ahlu sunna. Dama am benn mbokku Cissé bu ma dendal place, ab murid la. Léegi laa ñëw fekk booy jox ma benn lettre, daal di ma koy jox, mu ne day def ak màggal, muy carte soutien. Léegi nag loolu bëggoon naa xam lan moo ci taxawaayu ab sunnit. Loolu bëggoon naa ñu tontu ma ko, ndax war naa cee mën a joxe dara wala daganut ma joxe ci dara. Doxalin ban daal laa war a am foofu, bëggoon naa ko ma ko leeral. Barakallahu fikum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Omar, ñu ngi lay fay di la ziar, baa ngi si jàmm, alhamdulilah, macha Allah. Waaw, sa laaj bi am na solo de. Waaw, lii moom des fois day dal mbokk yu bare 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 nga xamante ne dañuy jékki-jékki rek ñu envoyé leen ay invitation, wala léeg-léeg sax ñoom seen màggal yi ñu invité la ci, ñu invité la ci. Yooyu nag man li ma ciy wax moom mooy que ne lenn xam naa dama am gan, xaaral ma ñëw.
Waa Cheikh Abou Jamil, waaw, non, man dem bi moom du sama problème. Man moom dem moom loolu moom du ma si maslaa, du ma dem. Loolu moom amul kii. Léegi nag carte soutien bi ñu lay jox kay mooy sama problème. Léegi nag loolu laa xamul. Te carte soutien yi moom dañ la koy jox ba pare ñëwaat di la ko laaj. Dañ la koy jox ba pare ñëwaat di la ko laaj. Bu doon ne ku mel ni Cissé da la koy jox sax du ñëwaat, waaye xam nga Cissé tey bu la joxoon carte soutien bu ndool nii, dañuy jaaraat foofu pour ramasser carte soutien yi.
Waaw Cheikh Omar, man nag yenn yi moom defe naa baax ba mu ëpp laa koy tuddee daal. Waaw, parce que am na benn mbokk boo xamante ni loolu mësoon na ko dal fii nii ci koo xamante ni exemple man mii sama goro la. Sama goro moom mu teggi ma fi dem di invité sama xarit boobu noonu ci màggal gu muy organiser, ci màggal gu muy organiser. Sama xarit bi laaj ma ne ma la moo tax invité wu la, ma ne ko ah, bokk na ci de mooy que ne moom xam na ne moos du ma ci ñëw, te xam na ne moos man loolu du samay mbir. Léegi nag yooyu noonu bu ko nit ñi xamee day baax, day tax duñ la sonalati. Waaleykum salaam. Bu ñu xamee ne yow mii yooyu sa position, buñ ci xamee sa position, léeg-léeg sax ñu gis ci say vidéo comme pa boobu noonu. Dégg naa mës na ñëw fii ci kër gi ne daf may jéem a kalaame, ndax day dégg ak di gis samay vidéo yoo xamante ne damay dajji tarixa yeeg yenn affaire yeeg yu demee noonu, comprendre nga? Waaw, loolu tamit bu ko gisee day xam ne yow mii kat du la ko invité. Waaw, moo tax tamit des fois tamit di wane sa bopp lu baax la, lu baax la. Loolu dina la ci dimbali, loolu dina la dimbali, dina tax ku nekk respecté sa morom, ku nekk xam fa ngay yem ak sa morom, ku nekk xam la ngay yëgal sa morom. Mi ngi noonu. Waaw, beneen bi mooy que ne loolu moom man duma ko conseiller kenn pour muy participer ñoom ci seen xew yooyu noonu, di ci joxe xaalis wala di ci joxe ay chaise wala yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaw, yooyu moom kenn waru koo def, kenn waru koo def. Waaw, ndax su boobaa bu ñuy bëgg a dal ci yeneen mbokk yi, yow la ñuy joxe misaal.
Ci yow la ñuy joxe misaal. Bu ñu gisee benn mbokk dañ naan yéen da ngeen a tar, waaye gis naa fi ñoo xamante ne kooku bi ma xewlee lii la ma jox, te pourtant màggal la, pourtant nangam, pourtant nangam. Su ko defee yow yaay doon appui bi, yow yaay doon appui pour mu dal ñeneen ñi, comme ni ko waa jama Ibadu Rahman di defee, nga xamante ni ñoom dañuy mulaazama ak ñoom, nga xamante ni di dem seen xew yi, di leen des fois di leen defal yenn social ak yu demee noonu. Su ko defee après yow la nga gëm duñ ko considérer sax, duñ ko considérer mi nga ba pare tamit ci yow la ñuy jaar pour dal yeneen mbokk yi. Moo tax daal ku nekk da nga ko war a moytu. Waaw, fa nga war a yem ak ahlul kitaab nga yem ak fa ak moom, fa nga war a yem ak waa bida nga yem fa ak moom. Ku nekk daal fa nga war a yem ak moom nga yem ak moom foofu.
Waaw Cheikh Jamil, macha allah, li nga wax lépp dëgg la, li nga wax lépp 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 dëgg la, li nga wax lépp dëgg la, macha allah, leer na nañu. Bu doon ay ngénteeg ay ceet sax nga mën a wax, loolu moom du am problème, mais ay teew bi daa moom mu ngi noonu, li nga wax lépp dëgg la. Waaw, gis nga tamxarit gii rek fu mu doon jàkka ji ngay julee dañuy ñëw bëgg la sonal naan di la jox ay lettre. Waaw, beneen bi tamit ma laajoon naa ko démb, xam naa ku ma ci mën a jàppale. Daa am benn mbokk jamono bi ñuy nekk ci bidaa boo xam ne daf ma daan ab sëriñ la, sama wóllëre la nag, waaye ab sëriñ la woon. Xam nga comme jamono yooyu ñu ngi woon ci yoonu bidaa, moo taxoon ci loolu tamit dañ cee bokkoon. Léegi nag dañ daan dem ci moom mu ñuy defal ay mbir. Waaw, ab buxaabakat la, ab njabarkat la, dañu daan defal ay mbir, yaa ngi dégg, doon ñu seetal, doon ñu defal loolu yëpp, ay téere ay lu ne. Wax dëgg yàlla tamit daanaa seq ak moom yeneen kóllëre yoo xam ne daf ma daan dikkal, bu ma amee ngénte mu ñëw, bu amee xew ma dem. Léegi nag ba ma gisee sunna ba léegi wax dëgg yàlla gisante waatuñ, comme Europe la ma fekk, man tim bu ma ñëwee Sénégal du ma dem si moom. Léegi nag ban taxawaay laa war a am sama diggante ak moom, ndaxte amoon nañ kóllëre même bu dul njabar gi. Léegi nag damaa xamul dama war a dagg loolu yëpp sànni, wala ban taxawaay daal laa war a am ak moom fu mu toll nii.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Omar, xayaakumullah. Man de lii nii am na un jour dama cee waxoon, moo taxoon sax bi ma dégloo laaju suufi bi ndax dama ne kii daal waxi kuy tappale la, mi ngi noonu. Man masala moom bu ma ko gëstoo la ma ci doy doy na ma ci, mi ngoog. Buñ ma ci laajee loolu laa ciy wax, waaw, mi ngoog, waaw. Léegi nag beneen bi mooy li ngay wax nag lu am solo la, lu am solo la. Gis nga ñoom bunt bii ñu bëgg a tijji nii, ñoom bunt bii ñu tijji nii, ni kon bu fekkoon ne bunt bi dafa tijjeeku, ni kon kenn du fi jaayati dara dara dara, kenn dootul liggéeyati dara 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 dara. Waaw, mi ngoog. Lii lépp nag ñàkk fiq la, ñàkk a xam diine la, lii lépp tasawuf moom moo ko waral. Ba pare ñoom dañuy nekk ci mbir yoo xamante ne mbir yu amul benn sikki sàkk, lu mel ni asraar, lu mel ni njabar, nekk ci de amul sikki sàkk, nekk di dem làmb, nekk di seetaan làmb, nekk di déglu musique, nekk di défendre ay bidaa, nekk di défendre ay bokkaale yàlla ak yu bare bare bare. Ba pare yow masala boo xamante ni leer na la kii nii topp ci bànneexu bakkanam, loo xamante ni doo ko comparer ci yow li nga nekk sax, léegi après ngay ñëw di attardé wu ci nit ki lu mu nekk, ñàkk xel dëggantaan. Yow bu la neexee léegi-léegi bu ñuy waxtaan ci masala, bu ñu eggee foo xamante ni mënoo cee indi dalil ci alxuraan wala sunna, nga ne ku dul tijaan bu la neexee bul ko gëm, waaye lii man gëm naa ko. Yow bu la neexee booy indi dalil da ngay yem ba fenn ne yow gëm nga ko waaye doo indi dalil. Kooku yow lan ngay laajeetee nit ki yow ne ko yow li ngay def yow fan nga ko sukkandiku? Ñoom waruñu laaj kenn dalil, wallahi lazim, sufiyanke warul laaj kenn dalil, parce que nit ñi bu fekkee ne ñoom dañoo nekk ci logique bi ñu nekk ñoom, ni kon dalil dootul amati. Dalil moom mooy alxuraan, moom mooy sunna. Te ñoom tey bu fekkoon ne tey da nga leen indil ne exemple man yàlla moo ma feeñu ne man lii lu dagan la, exemple ñoom li ñuy jéem a xaraamal, nga wax leen ne leen yàlla moo ma feeñu ne loolu lu dagan la, wala beneen mbir nga ne leen benn borom xam-xam nee na sax lu dagan la, exemple, wala ndax maa ngi gis léegi-léegi waa ji di wax naan ndax diw moom moo ñuy wax lu dagan ak yu demee noonu. Yéen war ngeen a inkaar nit jëlee ci diw, yéen ngeen jëlee ci Cheikh Ahmad Tidiane daanaka seen ginnaaw seen diine gi yëpp, seen nisfu diin wala gën wàll wala sax daanaka diine gi yëpp ngeen jëlee ko ci Ahmad Tidiane, ci Ne moom dafa yonent bi daf ko feeñu. Léegi ngeen taxaw nag di laaj nit ki dalil, wala ngeen ne nit ki moom dalil bi mu leen war a jox moom ci alxuraan la war a jóge wala ci sunna la war a jóge. Man des fois ay ree la may jàpp ñii, non vraiment wéruñu. Yow bu fekkee ne yow da nga am sañ-sañu di jëlee ci xaqiqa, wala nga am sañ-sañ di jëlee ci loo xam ne da nga naan lii baatin la, wala nga am sañ-sañ di jëlee ci loo xamante ne lii nii Cheikh Ahmad Tidiane moom moo ko wax ne yonent bi moo ko feeñu yaqazatan ci lu dul nelaw wala gént, nga am sañ-sañ jëlee foofu, wala nga am sañ-sañ ci yeneeni mbir yu baree bare comme ni mu koy limee, nga am fa sañ-sañ di fa jëlee sa diine. Léegi après nit ki yow ngay ñëw di wax ak moom naan ko yow li nga wax ni yow fan nga ko teg, lan mooy sa dalil? Waa léegi su àbboon ci yow ci source yi ngay jëlee sa diine, yow benn gént da nga koy weddi ba pare yow yaa ngi saxal sa diine ci gént. Bu àbboon exemple ne lii xaqiiqa la wala lii baatin la, da nga koy weddi te yow foofu noonu yow saxalee nga fa sa diine. Moo lay won ne man vraiment li imam Shafi waxoon chaque jour da ngay gis lu koy gën a wéral, mooy que ne nit ki boo dundee tasawuf tey balaa ci suba gi balaa ngoon nga taxalikoog sa sago, parce que yow analyse dof ak jëfu dof ak gëm-gëmu dof ngay gëm. Naka noonu tam bu fekkee ne tamit da nga koo yendoo gëm ko ni kon tamit nafs yi noonu lay doon, dof ngay doon. Moo tax vraiment daal man yàlla nañu yàlla gindi, yàlla na yàlla gindi sufiyanke yi vraiment.
Wallaahi mbokk, lu leer nga wax. Boo nekkee ci yoonu sunna, def li nga xam ne moom la lislaam, moom la lislaam sant, muy wax ci sa làmmiñ, fas ci sa xol, jëfe ci say cër, ba mu leer ñëpp ni kii lii mooy position, yow da ngay noppalu, da ngay noppalu ci côté seen bidaay, da ngay noppalu ci seen côté caaxaani yeneen xew-xew yi àdduna yi. Yooyu yëpp lu ci am lu ne yow moom duñ la ci sax xalaat, duñ la ci sax sóoraale. Waaw, duñ la ci sóoraale ci wàllu di dimbandiku ci yow, duñ la ci sóoraale ci wàllu invitation. Yow moom da ngay féex moom. Loolu moom képp kuy góorgóorlu ci yoonu sunna rek te mu leer, say mbokk yëpp xam ko, say nit ak say dëkkandoo xam ko rek, da ngay xam ne yow moom noppalu nga ci côté boobu moom. Kenn dootu la ci sonal, kenn dootu la ci sóoraale. Bu ko defee yow moom amoo lu dul tabaski korite. Baarakallah fiikum.
Beneen bi nag mooy dégg naa docteur day joxe hadiya de ci màggal gi wala xew-xew yu mel noonu daal. Léegi loolu dëgg la wala du dëgg? Bu dee dëgg la, lu ci sa xalaat?
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Suufi, maa ngi leen nuyu baax di la ziar. Xam naa jëmmi laaj bi nga jëmale ci Ibnu ci Abu Jamil, laajab diine la, donte Abu Jamil am na lu ko ci concerné, mooy li nga wax ne moom day ñëw ay taybaas wala da nga ko koy laaj, loolu moom moo ciy tontu. Waaye jëmmi masalaab diine bi mooy ñaw ay yére yoo xam ne ni moo xam taybaas la, moo xam ay pantalon la, moo xam ay dagit la, moo xam nu mu mën a tudd, yaa ngi dégg, moo xam ay deux pièces lañ koy tuddee sax, muy ay maillot de bain nga xam ne ni nit ki mën na koo sol di ko sangoo, moo xam géej la ko yóbbu, moo xam fu mu ko mën a yóbbu. Loolu la cay cosaan mooy ak dagan, la cay cosaan mooy ak dagan, ndaxte nit ki ni mu ko mën a génnee ci bitti noonu lañ koy solee ci biir, maanaam paaka ñaari boor la daal, nu ma ko mën a waxee. Moo tax yow mi koy jaay doo jonjoo benn yoon li nga xam ne mooy jëmmi terewu gi, jëmmi tere gi. Kañ koy tere mooy ki koy jënd, mooy bañ ko naan ko boo ko jëndee fii nga ko war a sol. Léegi ne yow boo demee jënd ko yóbbu ko feneen, loolu yow yaay jonjoo bàkkaar bi nga xam ne yow moom nga def, ndaxte ni nga ko jëndee di ko génnee ci mbedd noonu la ko ñeneen di jëndee di ko yemale fa leen ko lislaam sant. Loolu moo tax li ñuy tuddee ab chemise, parce que masalan nit ki am na chemise yoo xam ne dafay xaw a gudd, da ngay gis ñenn ñoo xam ne dañuy muuru di def xijaab dañ koy sol ci dëkk arab yi ak dëkk yëpp dañ koy sol. Di leen gis ñoo xam ne duñu muuru dañ koy sol moom kese, def ko genre robe nga xam ne day nekk yére boo xam ne doo jiital dara ci biiram. Bu waa kooku mënoo ñëw di wax ki koy jaay nga ne ko lii kat yaa ngi ko jaay te ñii dañ koy sol ñoom di ko booleeg lu gàtt. Loolu ñoom seen responsabilité. Mu ngi mel ne rek nga doon jaay paaka, ab chrétien ñëw ne ñaa ñun de suba dañoo am ngénte wala nangam, dañuy rey ay mbaam ko, Boobaa nga ne doo ko jaay. Jëmmi ñàkk jaay googu noonu, wala nga ne ko doo ko jaay, loolu boobaa du tegu ci xam-xam. Ndaxte paaka boobu noonu ni mu ci mën a jëfandikoo ci mbaam, noonu la ko mën a jëfandikoo ci leneen lu dagan. Moo tax al aslu fihi al ibaha. Moo tax Ibnu Usaymin rahimahullah, léegi nag boo ko jëloon tey lu mel ni njaayam paaka dafay dugg foofu. Tey ab chrétien bu ñëwoon ne la suba damaa war a dem, dama am ngénte wala dama am nangam, dañuy rey suñu ay mbaam. Waaw, kenn du la wax ne bu ko jaay paaka bi, parce que da ngay dugg ak moom ci taawun alal ismi wal udwan, déedéet. Moo tax loolu moo cay cosaan, ndaxte niñ koy jëfandikoo ci lii, nam koy jëfandikoo ci loolu, noonu la ko mën a jëfandikoo ci leneen. Moo tax Ibnu Uthaymin rahimahullah, masala boobu bañ ko laajee, ndaxte moom ak parfum ñoo bokk benn atte. Tey kiy jaay ay yére jigéen ak kiy jaay parfum ak kiy jaay ay hatta chaîne yi ngay takk sax, nga xam ne da nga koy jaay ay bijoux, parce que dafa xaraam ci ku jigéen mu taaru, muy maquillage, muy ay bijoux yëpp, mu takk ko génn ci mbedd mi. Léegi ndax yow miy jaay ay or, di jaay ay bijoux, jigéen gi nga xam ne nii jigéen moom ne noonu muy takk or di génn, ndax dañ naan la boo ko jaay dafa xaraam? Déedéet. Moo tax Ibnu Uthaymin bañ ko laajee kii jaay parfum jigéen, nga xam ne jigéen ñi dañ koy laal di génn ci mbedd mi, ndax dagan na mu jaay ko ko wala daganul? Daf ne dagan na nit ki jaay parfum ku jigéen kooku noonu, comme ni mu daganee mu jaay ko ko, mu ñawal ko ay yére, ni mu daganee mu nangam. Léegi nag moom bu ca defee lu bon, lu bon loolu ci moom lay wàcc. Léegi nag Ibnu Uthaymin mu ne mun nga nag tanbiih, mun nga tanbiih, wala tey nga jëloon ay deux pièces ñaw ko, après nit ki jël ko yóbbu ko foo xamante ni du foofu, waaw, dañ naan bàkkaar bi ci kooku lay yem. Léegi nag nit ki mun na tanbiih ki nga xam ne ni moom moo koy ñawal, ne ko ah, lii kat daganul nga koy sol fii, daganul nga koy sol fii, nga laayee ko biir, tanbiih ko ci wàllu googu noonu. Loolu Ibnu Uthaymin wax na ko. Léegi kii jaay parfum, ndax jigéen bu ñëw danaan ko ndax parfum bi sa biir néeg nga koy jëfandikoo wala da nga koy génne ci mbedd mi? Doo ko wax abadan. Donte xam nga ne daf koy génnee ci mbedd mi, Ibnu Uthaymin danaan la loolu dara nekkut ci. Borom xam-xam loolu la ñuy wax, dañ naan na nag mën nga leen tanbiih, laayee leen biir, ndaxte niñ ko mën a génnee noonu lañ ko mën a ñàkk génnee. Buñ ko génnee loolu ci ñoom lay delloo. Kon parfum bi sa jabar di laal yow asuufi, chaîne or yi muy takk, wala jaaro xaalis yi muy takk, wala jaaro plaqué yi muy takk sax, dafa xaraam ci moom mu koy génnee ci mbedd mi. Ndax léegi sa jaaro yi nga jëndal sa jabar ak chaîne yi nga ko jëndal, moo xam or la, moo xam përëm la, moo xam xaalis la, ndax ka nga xam ne ni moom moo koy jaay jigéeni Sénégal, dañ naan ko lii ngay liggéey dafa xaraam? Abadan, kenn du ko ko wax. Léegi nag mun na tan bi bàyyi loolu leen xel ñi bañ koo génne. Li jëm ci docteur tamit, jàpp naa ne Abou Jamil tontu na ci sànq, wane na moom position am ak li nga xam ne mooy gis-gisu l'islam ci dimbalante ak ahlul bidaa ci seeni feet. Jàpp na ne waroo cee dem, waroo cee participer. Loolu moo xam docteur ko def, moo xam Cheikh Omar ko def, moo xam Mademba ko def, moo xam Masamba ko def, daganul xew bidaa nga ciy dimbalante ak ahlul bidaa, daganul. Ndaxte aslan loolu dafa xaram, aslan dafa xaram. Loolu moo tax loolu moom wax na ci. Léegi nag docteur ko def wala keneen ko def, bu fekkee docteur ko def, ndaxte dafa war a wér. Yow li ngay wax ni dafa war a wér ci yow ne gis nga ne docteur dafay dem di participer ci loola. Loolu dafa laaj dalil, dafa laaj preuve, ndax loolu saxal nga ko saxal gu wér que ne docteur moom bu màggal ñëwee dafay dem dimbalante ak ñooña di leen jox wala du leen jox. Loolu dañ cee war a am dalil bu leer njëkk nga koy tuumaal ay nit ba mu sax. Waaw, bu fekkee ne sax na, ñi dem ba vérifier ne loolu sax na, waaw, da ngay xam ne jëf jooju noonu li mu wax lu leer la. Jëf jooju waa day nekk loo xam ne dañ koy tere, ndaxte dimbalante ak ahlul bidaa la ci seeni feet yoo xam ne ay feetu bidaa la.
Xasan, maa ngi lay ziar bu baax. Xasan, affaire bi soxlawul nga naan Ibnu Usaymin, Ibnu nangam, Ibnu nangam. Ñun ay sénégalais lañ. Li ma lay wax ni waaqia la, maanaam liy wax ji mooy islam dafa am nu mu rëddee colin, ne colin bi moom la jigéen war a solo, li mu war a sol, nu mu war a mel, bu dee ci biir la ak bu dee ci biti la, du dëgg. Léegi nag liy waaqia mooy ñun sénégalais yëpp xam nañ ne qaida bi nga xam ne mooy qaida bi nga xam ne mooy aksar, nga xam ne bu fekkee danga ci génne exception lu tuuti lay doon, Mooy jigéen ñi ñaw lu dox tay baas wala tay baas bu ñu fànt, dañ koy ñaw ngir parce que dañoo am ngénte war a génn, wala dañoo am, wala tabaski wala korite la, wala leneen la. Waaye lu ci mën a xew rek mooy dañ koy sol génn exposé wu ci mbedd bi. Kon boo ñu bëgg gëmloo naan yow mu koy ñaw amoo ci benn responsabilité, loolu da nga bëgg a nax sa bopp. Beneen bi mooy par exemple maillot de bain. Yow foo gisee maillot de bain bu jigéen ñi, maillot de bain ñi koy jënd ñëpp dañ koy jënd pour dem géej wala dem place wala yu mel noonu. Loolu mooy waaqi. Gis nga boo waxoon yére fanaano, yére fanaano kooku ñëpp xam nañ ne sans exception ñu koy gën di sol, dañ koy sol ngir mu ñu wéeteeg seen borom kër, mais soluñu ko ngir mbedd mi. Loolu mooy lu ñu xam. Mais loo xamante ni ñëpp xam nañ ne buñ ko sol da ngay exposé wu ci mbedd mi, nga nekk fii naan ay aslu lii mooy nangam, aslu lii mooy nangam, mooy nangam. Loolu maanaam tàppale ci am masala bu ko Ibnu Usaymin waxee, boo keneen waxee, loolu mooy la am. Kon nag yow mi nga xam ne yaa koy ñawalaate te yow am nga say client, xëy na yow mën nga bañ a xam Abo Jamil tailleur la, même yow mu dul tailleur sax li ñuy wax ni yaa ko xam. Moom xam na ne am na ay clients ñu koy ñëwal di ko ñawloo yooyu noonu, xam na ne dañ koy solu ñu ko pour dañ koy solu exposé wu seen bopp ci mbedd, weñaaroo seen loxo, lànkoo bañ ko ñaw. Mais au contraire da nga koy ñaw parce que daf ci am intérêt. Loolu mooy taawun alal ismi. Loolu bu dul taawun alal ismi, lan mooy taawun alal ismi?
Beneen bi mooy yéen daal moom li leen arrangé moom mooy li ngeen bëgg moom mooy que ne nit ñi ñun ñu noppi ci seen njaaxum yi nga xamante ne moom moo nekk seen turuux yi, ñu noppi ci njaaxum yooyu noonu. Su ko defee da ngeen di mën a dëkk ak ñun comme li borom xam-xam yi di wax rek, tasawuf moom nitu suuf yi moom bañul dara, leen dong lay bañ mooy ku ko inkaar. Mi ngoog, na nga nekk chiite amul problème, na nga nekk xuraani yoon amul problème, na nga nekk chrétien amul problème, na nga nekk animiste amul problème, lépp loo mënti nekk mën nañ la supporter, amul benn problème. Waaye nag seen yàlla yi ñuy jàpp muy ay nit ñi nga xamante dañ leen def yàlla, ñooñu moom bul kenn wax ci ñoom, yoon yooyu ñu tënk bu kenn wax ci ñoom. Loolu pour lan? Loolu dong moom mooy tax ñu mën a nekk ak yéen benn, te loolu mënta am, loolu du mës a am, parce que buñ ko defee rek dañuy wàcc yoon wi ba pare, buñ ko desee dañuy yem ak yéen. Waaw, ndax Yàlla subhanahu wa taala dafay wax ne lu'ina alladina kafaru min bani israila ala lisaani Daawuda wa Isa bni Maryam zalika bima asaw wa kaanu ya'tadun kaanu laa yatanahawna an munkar faalu la bisa ma kaanu yafaluun. Gisoo ñooñu Yàlla la moo tax mu rëbbu leen, mooy le fait que ñu bàyyi nit ñi, seen nit ñi, population bi di def lu bon, nekk ci lu bon, di fas lu bon comme yéen. Su ko defee nag ñoom ñu bàyyi leen, duñ leen wax dara, ñu seetaan ba pare nekk ceeg ñoom. Su ko defee mbugalu Yàlla, rëbbug Yàlla dal seen kaw. Li ngeen bëgg noonu loolu du am, du am, da ngeen noppaleeku.
Léegi man li may ten bi yenn saa yi ci buntu boobu muy ci wàllu prêt-à-porter, mu yëre jigéen wala ñaw, mooy nit ki na fexe ba li muy ñaw mu leer ko ne ko képp ku bëgg a jaar yoon pour sol ko solin bu baax dana ko mën a sol. Léegi nag moom bu ko dévier sol ko solin boo xam ne baaxul, muuruwul, boobaa moom loolu moom la. Maanaam mu leer la ne kii di ñawlu, xam nga nit mën naa ñawlu sax loo xam ne lu gàtt la, fekk daf koy yóbbu ci boroom këram wala ci këram fa la koy sol. Loolu mën nga ko bañ a xam, waaye bu la leeree loolu moom boo ci xamul sax mën nga see bañ a dugg. Mais bu la leeree ne kii ci anam boo xamante ne anam gu bon la koy solee, maanaam li nga xamante ni moom cosaan gi mënoo koo booleeg lu dul loo xamante ne nii, mënoo koo booleeg, mënoo koo sol lu dul solin bu bon, te kii di ko jënd mënut koo génnee fu dul fu bon. Man boobaa li ma gis mooy alwara mooy jéem a moytu jaay daggit yu mel noonu. Bu dee prêt-à-porter nga yor, mën nga jaay ay yére yu xaw, yére yu gudd, muy tubéy yu yaatu, yére yu gudd, ay nangam nangam, nga moytu yi nga xamante ni daggit la yoo xamante ne li ëpp ci askan bi buñ koy sol rek ci mbon lañ koy sol. Man pour man moytu ko daal mooy li nga xam ne moo gën a dëppoo ak alwara. Waaw, man daal buntu boobu loolu laa ciy conseil ñii di tailleur ak ñi nga xam ne ñooy jaay kati yére yi, ñi moytu yenn Ñaw yi ak yenn yére yi nga xam ne ni ay daggit lay doon, ba nga xam ne ki koy jënd, surtout nga xam ne ki koy jënd wala ki koy ñawlu moom, li gën a wér wala li gën a not mooy ci mbedd la koy jëfandikoo.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Omar, xayaakumullah. Man de lii nii am na un jour dama cee waxoon, moo taxoon sax bi ma dégloo laaju suuf yi bi ndax dama ne kii daal waxi kuy tappale la, mi ngi noonu. Man masala moom bu ma ko gëstoo la ma ci doy doy na ma ci, mi ngoog. Buñ ma ci laajee loolu laa ciy wax, waaw, mi ngoog, waaw. Léegi nag beneen bi mooy li ngay wax nag lu am solo la, lu am solo la. Gis nga ñoom bunt bii ñu bëgg a tijji nii, ñoom bunt bii ñu tijji nii, ni kon bu fekkoon ne bunt bi dafa tijjeeku, ni kon kenn du fi jaayati dara dara dara, kenn dootul liggéeyati dara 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 dara. Waaw, mi ngoog. Lii lépp nag ñàkk fiq la, ñàkk xam diine la, lii lépp tasawuf moom moo ko waral. Ba pare ñoom dañuy nekk ci mbir yoo xamante ni mbir yu amul benn sikki sàkk, lu mel ni asraar, lu mel ni njabar, nekk ci de amul sikki sàkk, nekk di dem làmb, nekk di seetaan làmb, nekk di déglu musique, nekk di défendre ay bidaa, nekk di défendre ay bokkaale yàlla ak yu baree baree bare. Ba pare yow masala boo xamante ni leer na la kii nii topp ci bànneexu bakkanam, loo xamante ni doo ko comparer ci yow li nga nekk sax, léegi après ngay ñëw di attardé wu ci nit ki lu mu nekk, ñàkk xel dëggantaan. Yow bu la neexee léegi-léegi bu ñuy waxtaan ci masala, bu ñu eggee foo xamante ni mënoo cee indi dalil ci alxuraan wala sunna, nga ne ku dul tijaan bu la neexee bul ko gëm, waaye lii man gëm naa ko. Yow bu la neexee booy indi dalil da ngay yem ba fenn ne yow gëm nga ko waaye doo indi dalil. Kooku yow lan ngay laajeetee nit ki yow ne ko yow li ngay def yow fan nga ko sukkandiku? Ñoom waruñu laaj kenn dalil, wallahi lazim sufiyanke warul laaj kenn dalil, parce que nit ñi bu fekkee ne ñoom dañoo nekk ci logique bi ñu nekk ñoom, ni kon dalil dootul amati. Dalil moom mooy alxuraan, moom mooy sunna. Te ñoom tey bu fekkoon ne tey da nga leen indil ne exemple man yàlla moo ma feeñu ne man lii lu dagan la, exemple ñoom li ñuy jéem a xaraamal, nga wax leen ne leen yàlla moo ma feeñu ne loolu lu dagan la, wala beneen mbir nga ne leen benn borom xam-xam nee na sax lu dagan la, exemple, wala ndax maa ngi gis léegi-léegi waa ji di wax naan ndax diw moom moo ñuy wax lu dagan ak yu demee noonu. Yéen war ngeen a inkaar nit jëlee ci diw, yéen ngeen jëlee ci Cheikh Ahmad Tidiane daanaka seen ginnaaw seen diine gi yëpp, seen nisfu diin wala gën wàll wala sax daanaka diine gi yëpp ngeen jëlee ko ci Ahmad Tidiane, ci ne moom dafa yonent bi daf ko feeñu. Léegi ngeen taxaw nag di laaj nit ki dalil, wala ngeen ne nit ki moom dalil bi mu leen war a jox moom ci alxuraan la war a jóge wala ci sunna la war a jóge. Man des fois ay ree la may jàpp ñii, non vraiment wéruñu. Yow bu fekkee ne yow da nga am sañ-sañu di jëlee ci xaqiqa, wala nga am sañ-sañ di jëlee ci loo xam ne da nga naan lii baatin la, wala nga am sañ-sañ di jëlee ci loo xamante ne lii nii Cheikh Ahmad Tidiane moom moo ko wax ne yonent bi moo ko feeñu yaqazatan ci lu dul nelaw wala gént, nga am sañ-sañ jëlee foofu, wala nga am sañ-sañ ci yeneeni mbir yu baree bare comme ni mu koy limee, nga am fa sañ-sañ di fa jëlee sa diine. Léegi après nit ki yow ngay ñëw di wax ak moom naan ko yow li nga wax ni yow fan nga ko teg, lan mooy sa dalil? Waa léegi su àbboon ci yow ci source yi ngay jëlee sa diine, yow benn gént da nga koy weddi ba pare yow yaa ngi saxal sa diine ci gént. Bu àbboon exemple ne lii xaqiiqa la wala lii baatin la, da nga koy weddi, te yow foofu noonu yow saxalee nga fa sa diine. Moo lay wan ne man vraiment li imam Shafi waxoon chaque jour da ngay gis lu koy gën a wéral, mooy que ne nit ki boo dundee tasawuf tey balaa ci suba gi balaa ngoon nga taxalikoog sa sago, parce que yow analyse dof ak jëfu dof ak gëm-gëmu dof ngay gëm. Naka noonu tam bu fekkee ne tamit da nga koo yendoo gëm ko, ni kon tamit nafs yi noonu lay doon, dof ngay doon. Moo tax vraiment daal man yàlla nañu yàlla gindi, yàlla na yàlla gindi sufiyanke yi vraiment.
Waaw, xam nga Xasan, dafa am loo xam ne boo koy jéem a layal di nga wiir wiir yi.
Dellu ci téere bu nekk, dellu ci borom xam-xam bu nekk. Mais gis nga atteb waaqia dafa leer, ñëpp xam nañ col bu islam bu reconnaître ci jigéen mu koy sol ci mbedd, ci biti. Kon bu fekkee ne tey suñu tailleur yi li ñuy ñaw majeure partie bi du ñaw yu dëppoo ak islam, te ñu koy sol ñëpp xam nañ ne ci mbedd mi lañ koy solee. Léegi nga bëggal ñëw loolu di indi wax ji lu mu bari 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 bari, ñëpp dañuy xam lay dëgg ci mbir mi. Mënul nekk leneen lu dul taawunu alal ism. Waaw, mënul nekk leneen lu dul loolu. Waaw, parce que mënoo wax ne lii mënu maa continuer di ko def, ndax mën ngaa dem ci beneen métier bu dee ci islam ñor na la dëggantaan, wala bokk ngay ñaw yi nga xamante ni moom demeewul noonu, peut-être ngay ñawal ay góor. Waaw, mais nag mënoo ñawal nit nag ab toq tay baas wala ab nangam nga naan ay cosaan dagan na parce que mën naa mu sol ko ci biir këram. Te yow client yi ngay ñawal sax am na ci ñoo xam ne xam nga ne ay célibataire la. Bam la koy ñawal dalaa wax ne damay ñaw pour dem bërëb sàngam, suma xew sàngam laay waajal, suma nangam laay waajal. Kon kooku wax na la boppam. Léegi yow ki nga xam ne daa ñëw na la damay ñawal ma nangam, gaawal balaa nangam, damaa bëgg mu pare parce que maa ngi jëm bërëb sàngam, xew sàngam laa ñëw wala nangam laa jëm. Léegi yow nga ñawal ko ñuy wax nga naan si cosaan dagan na, loolu mënta nekk.
Asuufi, waaw, xam nga jëmmi masala bi dëppoo naa ak yow ne waaqaa bi li muy wane mooy ñëpp seen sol ko baaxul, loolu dëppoo naa ci ak yow. Wante masala bi masala fiq la, delluwul ci pas-pasu salafiya, delluwul ci pas-pasu suufiya, delluwul ci lenn. Kon masala bi moom masala fiq la rek boo xam ne ni man ak yow mën nañ cee wuute, mën nañ cee bañ a dëppoo. Kon du masala bi concerné wul salafiya, concerné wul suufiya, parce que boo xoolee tey ñii ñëw ñi ëpp ay mutasawifoon lañ, ñii sol lu bon li ëpp tamit ay mutasawifoon lañ, parce que ñoo fi ëpp, c'est normal. Ñii simmeeku di sol lu gàtt ñi ci ëpp ay mutasawifoon lañ, ñii ñàkk a muuru 99% ay mutasawifoon lañ, ñii ñëw tamit 99% ay mutasawifoon lañ. Kon masala bi du delluwul ci ay salafiya ak ay suufiya, masala bi masala fiq la. Yow mën nga ma ci wax loo xam ne moom mooy iqna, ma d'accord ak yow, mën naa la ci wax loo xam ne mën nañ cee wute. Yaa ngi dégg? Léegi fi muy dellu mooy dañuy dellu xool masala bi lan la. Tey boo ñëwoon tey nga jël grand boubou, dëppoo naa ak yow ne ñi ëpp ñiy solu dañ koy sol génn ci bitti, loolu dëppoo naa ci ak yow bu baax. Léegi nañ jël benn exemple rek, ñu def ndànk. Grand boubou boo ko ñëwee ni nga koy ñëwee, grand boubou bi nga xam ne da ngay ñëw sol, sa loxo day feeñ parce que daanaka ci sa mirfaq yi la yem, sa conc yi. Mais boo xoolee jigéenu ahlu sunna yi bu ñu solee grand boobu dañuy solaat lu mel ni genre body boo xam ne day nekk longue manche, mooy muur seen loxo yi ba ci al ku'ayn, ñaari tenq yi. Loolu waa ahlu sunna ñoo koy solo. Ngir lan? Parce que xam nañ ne yére bii kat tailleur bi ñëw na ko, yaatu na, wante boo ko solee noonu sa cër dana feeñ. Est-ce que da ngay ñëw blâmer tailleur bi? Abadan doo ko blâmer, parce que borom ahlu sunna bi sol na ko solin bu baax, jël nag benn baa boo xamante ni moom la jiital sol ko ba loxo yi fi grand boubou bi yemoon, mi mirfaq moom sol na body boo xamante ne longue manche, loxo bi dafa gudd. Nga ñëw ci baat bi tamit dañ koy kuppati noonu rek. Bu dee jigéen ñu bari fii nii nga xamante ne nii Sénégal lañ nekk, dañuy ñëw teg ca ñoom seen seenu or wala seen seenu nangam. Est-ce que kooku da ngay dem blâmer tailleur bi? Déedéet. Moom bu jëloon beneen col, mën naa col bi mën naa wàcc ba muur dënn ba. Jigéen wala su ne dañuy def noonu noonu. Est-ce que kon bu fekkee ne keneen def na ko solo ko, da ngay dem blâmer tailleur bi? Côté boobu laa lay waxee ne la boo ubbee bunt boobu noonu lépp ngay xaraamal. Léegi nag nit ki mën naa def li ñuy tuddee moom ixtiyaat, yenn yu bari yum ci mën a daw mu daw ko, loolu d'accord naa ci ak yow. Nit ki mën na def ixtiyaat, lépp yoo xam ne war na ko cee mën a éviter rek na ko ci éviter. Képp ku mën a tan, ku mën a tanbiih te mu tanbiih la, ku mën a nasiha mu nasiha la, loolu dëppoo naa ci ak yow. Léegi bu ma la joxoon benn exemple, bu ñu jëloon benn exemple rek, yow ceetale nga, ngénte nga, def nga yëpp, bëggoon naa nga wax ma sa soxna buy génn ak événement yi mu am, ay xewam wala say mbokk, sa soxna rek laa jël exemple, ndax bu ngéntee dafay maquillé wu génn gis ay ajaanib, ay góori jàmbur, dafa xaram ci moom. Ndax sa soxna bu dana laal parfum génn si mbedd mi, ndax boobaa da ngay dellu, xam nga loolu noonu dafa xaraam, ndax boobaa da ngay dellu ci ko jaay parfum bi? Te donte xam nañ ne 84 100% jigéen ñi jënd parfum, am na parfum yoo xam ne uniquement pour génn la. Waaye léegi ndax kooku da ngay dem ci kay jaay parfum ne ko ah kii kat boo ko jaayee parfum bi day génn ak moom? Doo ko ko wax. Sa soxna parfum yi mu jënd yëpp ñeme maa wax mukk ci àdduna ne moom ci sa diggante ak yow rek la koy yemale. Mënoo maa wax tam chaîne or wala chaîne xaalis wala chaîne përëm yi muy jënd tabaski ak korité yooyu ci biir néeg bi kese la koy yemale. Xanaa mu nekk jigéen boo xam ne day muuru muuraay boo xamante ne day dem Ni jigéen ñi jullit war a mel, nga xam ne jaaroom du feeñ, du laal parfum ci bitti, chaîne oram tamit du ko génne si bitti, parce que day taar taarlu. Loolu boo ko toppee da nga dem ci kiy jaay or bi, da nga dem ci kiy jaay nangam bi, da nga dem kiy jaay parfum bi. Loolu laa la bëgg a wax. Masala bi foofu lay dellu, masala fiq la rek boo xam ne nit ki mun na nag moytu yi nga xam ne yooyu moom li ëpp li gën a not mooy ci ak mbonte lay dem. Loolu dëppoo naa ci ak yow.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Daaru Sunna, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan Yàlla mu defal ñu jàmm, defal ñu dëgër ak sax ci dëgg. Mbokk mi, yaa ngi leeral lu am solo, waaye nag ki ngay waxal moom de di nit koo xam ni mënta gis dëgg mukk taxaw ni dëgg ngi nii carrément, du gis neen mukk taxaw ni lii neen na, neen la carrément. Moom toujours lu ñëw rek fi muy nattee, fi muy njëkk a xoole, fi muy njëkk a peese mooy lii lan moo ci arrangement wu fa may askano, lii lan moo ci loo xam ni tey su ma ko accepté su boobaa dinaa favoriser waa ahlu sunna. Foofa lay natte. Bu nattee foofu mu gis ne lii arrangement wu fa muy askano lii la, loolu lay dëgëral. Su nattee gis ni lii nangam moo ci lu jàkkaarloog waa ahlu sunna lu leen di contre, loolu lay dëgëral. Moo tax nit ku mel noonu du neex a wax, ndax du koo xam ne moom dina gis dëgg ni lii dëgg la, wala mu gis neen ni lii neen la. Toujours rek moom ci diggante bi lay taxaw di xool lan moo ci arrangement wu fa muy askano ak ka muy askano. Mais li ngay leeral nii lu am solo la, loo xam ni ku ko dégg rek sa xel war na koo mën a nangu, te lu dëppoo la ak xam-xam.
Léegi bii moom ak question la ba tey ci masala bi lay dellu. Léegi weeru koor a ngi nii, kii moom nee na Baay Faal la wóorut, nee na Baay Faal la wóorut. Léegi man damay jaay ndox, ndax dagan na ma jaay ko ndox wala daganul ma jaay ko ndox? Weeru koor a ngi nii, loolu benn la, damay jaay ndox, ndax dagan na ma jaay ko ndox wala daganul ma jaay ko ndox? Damay jaay añ weeru koor, ndax dagan na ma jaay ko ndox, jaay ko añ wala daganul ma jaay ko añ? Weeru koor a ngi nii tamit, ma yor sama restaurant, xale yu bëri yu góor ak yu jigéen du ñu woor, te ñu bëri xam naa ne dara darul leen, waaye dañ dul woor rek, ndax dagan na ma jaay leen ci sama restaurant añ wala daganul ma jaay leen añ?
Gis nga Assane, même prêt-à-porter boobu ngay wax noonu, tey nañu waxante dëgg rek. Tey boo demee ci marché bi, boo miinee marché, am na xale yoo xamante ni muy xale yu góor wala xale yu jigéen, ñoom dañuy préféré di jaay yi nga xam ne ñi exposé wu moom rek lañ bëgg di sol, rusuñ ci, ragaluñ ci. Waaw, nga xam ne lii képp ku koy jënd da koy jënd pour exposé wu, wane ay cëram yi gën a sensible ci moom. Mu leer na leen ne lii ñu koy jënd amul kenn ku ko ciy jëndee ngir bégal jëkkëram bu ñu tëjoo ci néeg, déedéet, da koy jënd ngir wane boppam ci mbedd mi. Waaw, léegi loolu moom ay nusuus yu leer nañ ñi ñoo ñëw di xaraamal nit kuy jéema soppi yaramam, lu ci mel ni xeesal, lu ci mel ni di yokk say cër, maanaam yokk sa dënn, yokk sa ans, yokk sa nangam, yooyu yëpp ay produits yooyu xam nañ leen. Kon ni mu melee ci colin noonu la melee ci wàllu produit. Waaw, kon dafa am loo xam daal comme ni nga mujjee, mooy dafa am lu njaay moo xam ne ak xeeti liggéey yoo xam ne ku ci bëgg mucc, li gën a wóor mooy romb ko fi dem di defi leneen, wala boo booy ñaw nga nekk tailleur ngay ñaw leneen ak leneen, ne man du ma ñaw ñaw sànga, du ma ñaw ñaw sànga, parce que ñaw am na ñaw yoo xam ne moom bu dee yow ba bàyyi woo benn ñaw, di nga ñawal koo xam ne leer na la kii ngay ñawal, boo ko ñawalee pare fii la ko jëmee, yow mu leer la nañ. Te xam nga yaa ngi wax ci wàllu paak.
Wallaahi mbokk, lu leer nga wax. Boo nekkee ci yoonu sunna, def li nga xam ne moom la lislaam sant, muy wax ci sa làmmiñ, fas ci sa xol, jëfe ci say cër, ba mu leer ñëpp ni kii lii mooy position, yow da ngay noppalu, da ngay noppalu ci côté seen bidaay, da ngay noppalu ci seen côté caaxaani yeneen xew-xew yi àdduna yi. Yooyu yëpp lu ci am lu ne yow moom duñ la ci sax xalaat, duñ la ci sax sóoraale. Waaw, duñ la ci sóoraale ci wàllu di dimbandiku ci yow Duñ la ci sóoraale ci wàllu invitation. Yow moom da ngay féex moom. Loolu moom képp kuy góorgóorlu ci yoonu sunna rek te mu leer, say mbokk yëpp xam ko, say nit ak say dëkkandoo xam ko rek, da ngay xam ne yow moom noppalu nga ci côté boobu moom. Kenn dootu la ci sonal, kenn dootu la ci sóoraale. Bu ko defee yow moom amoo lu dul tabaski korite. Baarakallah fiikum.
Man moom mooy misaal moom nga joxe, man du ma ci d'accord. Mooy nga ne wàllu paaka bu chrétien wala ku dul jullit ñëw na la jaay ma paaka ma rendi sama mbaam xuux mi, kooku mën nga ko jaay parce que boobu rendi mbaam xuux mi ba pare dana ci utiliser leneen. Mais moom dafa ñëw na la jaay ma ngir ma defi nangam, te nangam googu xaraama def. Waaw, kon yow moom dalaa wax boppam, bu fekkoon dafa ñëw na la jaay ma paaka te nga xam ne chrétien la, mën nga ko jaay, mais mu ñëw na la jaay ma paaka ngir sababu nangam, te loolu islam d'accord ci. Yow li gën en tant que jullit nga ne ko demal seeti sama morom.
Li nga wax ci wàllu prêt-à-porter, d'accord naa seeg yow bu baax que ne li ëpp ci nit ñi, man sax waxuma la jëmmi kii bi, ñi koy jënd ñi ëpp tamit comme li nga wax noonu, dëppoo naa ci ak yow ci yàqute wala ci colte gu bon lañ koy def, ci yàqute wala ci col ko gu bon lañ koy def, loolu dëppoo naa ci ak yow bu baax a baax. Waaye loola dàquwante wut ak jëmmi jaay gi moom lu dagan la. Léegi nag problème bi fi mu nekk man ak yow mooy ndax kan nga ko war a jaay, kan nga ko war a jaay. Man loolu laa jàpp ne foofu la masala bi war a nekk. Ndax bu boobaa nit ki bu ñëwee da ngaa war a, bu fekkee da ngaa xam ne kii daf koy jëfandikoo ko ci lu bon, nga xam ne ni yow leer na la leer naññ que ne kii daf laa wax ne moom daf koy def jëfandikoo ci lu bon, ci buntu boobu mën naa cee taxaw ak yow, nga xam ne mën naa dëppoo ak yow sax ci génn wàll, mu leer ne kii kat moom wax na leen lii dama koy jënd damay dem defi lu bon. Loolu bu baax sax mën naa cee dëppoo ak yow ci fànn googu noonu, loolu moom mën naa cee dëppoo ak yow. Waaye am maa jëmmi jaay gi loolu dafa dagan. Léegi nag mu des kii di ko jënd moom fan la koy jëfandikoo ak ci lan la koy jëfandikoo. Yow kenn santul la nga laaj ko fan nga koy yóbbu ak fan nga koy yóbbu. Boo ko xamee nag mu leer na ne moom lii wax na la ne fii la ko yóbbu, waa yow mën naa ci dëppoo bu baax ak yow, ndax boobaa da nga ko war a jaay wala waroo ko jaay, boobu moom beneen mbir la. Waa ñu door cee taxaw. Dëppoo nañ ci man ak yow que ne man moom li may wax chaque jour, des fois ma ne sax bu dee jaay prêt-à-porter la, am na yenn njaay yoo xam ne sax jigéen moo ko gën a mën, ndaxte mbiram jigéen la. Waaw, comme jigéen jëflante bi rek sax problème la, ndaxte maanaam dafa jaxasoo gi dafay ëpp daal, rawatina lu jëm ci prêt-à-porter yu mel noonu. Rawatina moo tax marché moom daa doy waar. Waaw, marché moom aslan moom moo tax dañuy wax naan jàkka mooy bërëb bi gën a tedd ci kaw suuf, waaye marché mooy bërëb bi gën a bon ci kaw suuf. Loolu moom ku jàng xam na ko. Léegi nag li nga wax d'accord naa ci. Man des fois dama naan leen njaay yu mel noonu sax moom jigéen moo ko gën a mën, wàccee ko jigéen ñoomu neen ñu nekk ci jëflante seen biir. Ok, loolu moom bàyyi d'accord naa ci. Amma li nga wax noonu, li nga mujjee loolu laa d'accord. Loolu laa wax tamit ne maanaam nit ki ñëw mu daw ko moo gën, rawatina nag ngay ñëw. Am na yenn xeetu ñoo yoo xam ne mën nga koo moytu, am na yenn xeetu jaay tamit boo jaay yére yoo xam ne mën nga koo moytu. Waaw, mën nga koo moytu bu baax a baax a baax, rawatina bu dee prêt-à-porter moom damaa jàpp sax chaque jour ma ne leen li gën mooy jigéen di ko def, parce que yére yooyu mënta ñàkk. Boo demee Europe nga xam ne am na magasin yu mag a mag yoo xam ne loolu rek la ñuy jaay, ay yére jigéen kese la ñuy jaay. Waaw, ay magasin yoo xam ne ay téeméeri téeméeri nit ñoo ciy liggéey, mënoo xam nu mu toll. Waaw, nit ñi nu ne lañ koy solee, yére yu baax, yére yu bon, yére yu nangam, mais dañ cey liggéey. Léegi nag liggéey la boo xam ne mën nañ koo def ci anam gu dagan. Léegi nag boo ko jëfandikoo ci anam gu dagan, boobaa kooku moom yow la.